Roy Thiam sama ghetto, that's my fucking real hood.
Yéen a ngi fi.
Caaroy sama ghetto, sama real hood.
Hey. Ma ne.
Roy Thiam sama ghetto, that's my fucking real hood.
Yo. Side bi laa njëkk a dox ak tànk, side bi ma njëkk a represent real shit. Feeñ na ci man de, maa ngi ko gis ci sama swag, su may rap ci biiru trap xaw ma ne nga day fay.
Thiaroye Info TV, membre fondateur laa fa, parce que il y a presque 2 ans boo xamante ne dama nekkoon benn ndawante ne j'avais pas une activité à faire ci vacances yi. Ma amoon benn passe bu 100 francs, doon créer benn page Facebook tuddee ko Thiaroye Gare. Mais l'idée, c'était d'essayer artistes yi fi nekkoon, sportifs yi fi nekkoon te amuñu benn visibilité bi au niveau national, parce que mayuñu leen ko. Ñu xool nu ñu fexe créer ñoom benn communauté de telle sorte que ñu may leen chance boobu noonu ñu mën a am benn visibilité.
Yow ma nekk la foog ak lu mu mën a mel dafay caat lay bot.
Tey jii ñu daal di koy def groupe de média, ñu koy wax G8 Média, groupe des huit collaborateurs. Ñu nekk aussi huit personnes yoo xamante ni kenn ku nekk ak ci fi nga xarañee di def liggéey bu am solo fii ci diwaanu banlieue bu Ndakaaru.
Bu fekkee page Facebook bi ma doon gérer personnellement, Thiaroye Info day toll ci 2 ans, mais bu ñu xoolee, bu ñu officielé quoi, bu ñu officialisé équipe bi, si un an 6 mois lay toll.
Wax ju bëri xëy du xëy du teema kip bëgg-bëgg sekk ma jumaa ji tëli jàllo shout out to ma saw kii de yàgg ma benn ànd yàgg na fépp lépp am fa da nga xuus di nga boo dee bandi di nga toog bëgg na la ngay sante sama saay foo ma sa toog ne.
Waaw, commencement bi moom dafay métti trop. Commencement bi aussi, lu ñëw sa xel la ngay def, doo calculer risques yi, doo calculer dara, doo xool ba xam baax na wala baaxul. Da ngay dem rek, na nga am benn résultat boo xam ne moom ngay gis rek. Commencement bi loolu la woon quoi. Da ngay liggéey, da ngay mel ni benn gumba buy liggéey rek, da ngay dem daal di tël tël di dem. Mais au fur et à mesure ngay dem, idées yi di gën a ñëw, nit ñi di la gën a conseiller, critiques yi di gën a dal, ngay gën a yokk sa professionnalisme.
Rap rek nga bëgg am na góor yi ñeme waar di ci nekk saa su ne paa bi na ci te njaboot gi bañ ko yegg mer bi toog zéro ko gàllantu tànk du traîner.
Ñu jàppale quand ba ñu yëg ko, c'est un homme bi nga xamante ne moom la ñuy wax Abdou Salam Mbaye. Mais ki ñu njëkk a jàppale du ki nga xamante ne autorité la. Ki ñu njëkk a jàppale kooku sama ancien professeur la. Ki mu njëkk a jàppale kooku, c'était kenn nit boo xamante ne ñun amuñu fayam, ñun waa Thiaroye Info, surtout man, parce que moom moo njëkk a ñëw adhéré équipe bi, yokkuñu doole, yokkuñu fit nañu lii ngeen jël nii, gëm leen ko, dina dem, dina avancer. Te tey jii nii loolu na muñ doon wax, conseil yooyu noonu moo jur fruit wi tey bii nii G8 Média.
Mais man je me dis que jàppale bi dafa des bu baax a baax, parce que xëy na liñ leen di xaaree dëgg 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 defuñu ko. Donc jàppale bi dafa des bu baax a baax, mais di leen woo, di leen wax que ni Thiaroye Info ay jeunes ñoo ko mettre en place. Képp koo xamante ni def nga confiance Thiaroye Info, doo ko rëccu, parce que ñun suñu information amul xaaj ak seen, amul kii lañ faral. Ñun ay journaliste lañ, xam nañ suñu éthique, xam nañ suñu déontologie. Kon dañuy liggéey si li nga xam ne moo di transparence. Faralu luñ ma Samba, faraluñ ma Demba, mais information fu am rek dañ koy dem wëri. Suñ paree def suñu recoupement, daal di publier rek ci fi nga xam ne moo di suñu ay site d'information.
Te éternel recommencement lay doon. Ñun li ñu gënal mooy maa ngi woo képp ko nga xam ne autorité nga, ñu jël modèle bi nga xam ne tey groupe G8 bii lii ñu def nii, ñu jéem a ñëw seen gannaaw jàppale leen, parce que xam naa ne ay compétences fa nekk te ku leen appuyer mbir mi dina law, dina law ba jéggi dayoo, te loolu moom mooy njariñu askan wi. Man maay le directeur général, parce que tey man maa leen njëkk a woo, ñu dajaloo, ñu toog, man leen initiative bi baax na du moment que loolu ngeen suivre, pourquoi pas ñu épauler leen, wut emplacement, équipé ko, ñu nekk ci di yëngatu daan seen doole, parce que xamoon naa ni tey ñii ñu dajale ay compétences lañu, te c'est des compétences vraiment avérées, te njariñ lañu ci askan wi.
Ay waay.
Konte wul ci nguur ak li mu am, waaye gëm seen bopp di ci nekk duñu tay. Caaroy sama ghetto, sama real hood.
Ay waay.
Roy Thiam sama ghetto, that's my fucking real hood.
Yeah.
Bañ koy sos, comme ni ma la waxee rek, Thiaroye Info la ñu bëgg a transformer def ko G8 Média. Mu nekk initiative boo xamante ne dañ koo toog waxtaan, ñu naan dina nekk, du nekk, faisabilité, ainsi de suite. Après ñu ni ragal daal yab Yàlla la, première édition la, nañ ko songu xool.
Donc tey jii nii déjà suñu teewaay bokk na ci ay teewaayu sponsor ci seen dîner de gala wu tey bi.
Caaroy sama ghetto, sama real hood.
Caaroy, Caaroy.
Roy Thiam sama ghetto, that's my fucking real hood.
Di leen ñaax en même temps pour que aussi ñoom lu ñu mën ñu gën a joyanti, ñaaxaale candidats yi, ñaaxaale les militants et les électeurs, pour wan leen ni ñun ñi ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Élection la, benn temps bu ndaw la, Kon kenn ku ci nekk na ko soigné, ñu xool suñu taxawaay ba lépp rafet, parce que benn ay mbokk lañu te kenn mënuñoo séparer, incha Allah.
Benn gaale gaale ñëpp, benn bool añu ñëpp, benn reer bool dafu ñëpp. Booy mën a mbala ku la ci gën a nëb. Gaale yu taay ñu soppi makkaan, fàttalikul jamono ba ñu toog ñu di rabandoo. Freestyle ak di impro, Heidegger Nestor ak bépp yow général asi broda ak yow mu yàggoon a gëm soldaaru géréw. Benn élément moo ci des, stress du ma dal ci la daan never daw rest. Saay saay di wax yaa war ji say fa Biafra tëli karo ji da kaw ak sam-sam. Wemi shout out samay homies yi fa am boys in the ghetto du change mind never ni la war ma nga soppi temps bi man ne bañ a sëgg yaa ko war a mee fi nga ne ba nga ko wes ne.
Fi la man tey fekk baax.
Ay what?
Booy gis fa nga xuus Konte wul ci nguur ak li mu am.
Ay what? Ay what?
Booy gëm seen bopp di ci nekk duñu taay.
Ma dégg.
Caaroy sama ghetto, sama real hood.
Ay what?
Roy caa sama ghetto. That's my fucking real hood.
Ay what?
Caaroy sama ghetto, sama real hood.
Caaroy caaroy. Yeah.
Roy caa sama ghetto.
Et yow, merci tout le monde. Maa ngi leen di
Ki ñu Seex Tijaan junjoon yow lay, ki ñu Seex Tijaan junjoon yow lay. Barxama, Barxama ci baay, Barxama, Barxama ci baay Seexul
Waa, déjà satisfaction la, satisfaction la, parce que bi ñuy commencé métti woon na torop depuis 2012. Donc bu ñu demee ba tey jii nii si 2022 di gis ay étudiants yoo xam ne ñi ngi génn ci ISEC campus bu Pikine, tey jii nii si ñi ñuy ñëw di def seen lancement tey jii groupe muy waa G8. Tey jii tamit ñii ma téye seen micro tamit ay anciens bu ISEC bu Pikine lañu. Donc ñoom entrepreneuriat bi ñi ngi ci, parce que entrepreneuriat bi ISEC du bàyyi ba nga génn mu lay wax nii ak nii ak nii ngay defee, mais ci biir sa formation dès la première année la lay wax nan ngay entreprendre, nan ngay entreprendre déjà, nan ngay fan ngay jëlee boo amee sa idée de projet nga taxawal ko, maanaam nga def rédaction projet boobu première année. Te ku deful rédaction de projet, yaakaar naa ne mënoo sore ci li nga xam ne moom nga bëgg a entreprendre, parce que daf entrepreneuriat li mu laaj dafa bare, te ñun dañ lay jàngal fan ngay commencer ba fan ngay yem, maanaam ci sa financement et autres. Donc étudiant bu ISEC daf ko teel a xam ba nga xam ne tey jii nii étudiants yu bare génn nañu di créer seen ay groupe, lu si ëpp si ñi nga xam ne journalisme la ñuy def, ñi ngi créer seen ay sites et autres. Tey jii nii ñi nga xam ni ngoon si Thiaroye Info te ñu wuy si leen, ak ñi nga xam tey jii tey naa seen micro aussi bokk nañ ci, muy waa Canal Banlieue TV.
D'accord, local yi ñu ngi ciy dugg bismillahi rahmaani rahim, dañuy ñaan Yàlla génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Site d'information yombul parce que local yi gis nga li nga xam ni moo di couverture yi dafay bëri, fu nekk lañ lay woo, mais ñi ngi jàpp rek taw a bàyyi, comme on dit tout le temps, jàpp taw a bàyyi, mais aussi di daal di lancer message bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di autorités yi, ndax dañ leen di ñaan rek zéro violence, parce que tey jii ñëpp a bokk Thiaroye, mais aussi ñëpp a bokk département ba Pikine. Li nga xam ne moo di ndam li fii lay dellu, kon ngalawaay na rafet ndax ëllëg nettali bi mën a nice tamit.
Di jël rek ki doon wax sànq ni nañu fexe ba nañu sànnante daal, mais daal yi ñuy sànni nekk daal yi woyof. Loolu ku ko dégg mooy na kàddu yi rafet, na kàddu yi woyof, ndax bu ñu dajewaatee ñu mën a nuyoonte, mën a saafonte, te xam ne ku ci nekk gox ba nga nekk xëccoo rek moo fa am, waaye ñëpp ñoo bokk gox yi. Mais di si ñaaxaale jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak candidat yi, ginnaaw man ay jeunes lay encadré, di leen wax ku ne na nga xam fi ngay teg sa tànk te xam ni ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sóor, parce que tamit élection yi dafay jeex le 23 la, bu jeexee tamit ku nekk sa biir gox rek ngay desaat, gox bi ku nekk danga ci am wàll, kon na rafet.
Di leen jaajëfal yéen ñi tamit, di leen wax ni yéen a ngi def liggéey bu rafet, di lancer un appel solennel donc à l'endroit donc de tous les journalistes, pour que Élection yi ñu nekk, lu ngeen ci mën rek ci ñaax askan wi pour que kenn ku ci nekk defar sa taxawaay, ñu prôné non violence, parce que violence defarul waaye day yàq. Loolu daal bëgg naa ñaan leen ko ak yéen seeni nattango yi ngeen xam ne yéen a ko seq, parce que yéen tamit lépp lu fi baax yéen a ko def. Kon tey amaat ngeen mission, ñaan nañu mission bi ngeen taxaw ci taxaw bi nga xam ne buñ ciy génn Sénégal gagné, Djiddah Thiaroye Kaw gagné.
Waa, di remercier rek, di remercier waa Thiaroye Info ñi nga xam tey dañ doon def seen lancement groupe G8, di leen remercier bu baax a baax a baax ci invitation bi ak ci gëm-gëm bi ñu am si ñun ba boole ñu ci seen ay sponsoru dîner de gala bi. Di remercier étudiants ISEC yëpp aussi, di remercier tout le monde, voilà.
Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di samay sponsor, jàppale ma ci li nga xam ne moo di boobule dîner de gala, ku ci mel ni rek waa Grades, mu di groupe d'appui boo xamante ni ci social lay yëngatu fii ci diwaanu Thiaroye. Waaye aussi jaajëfal bu baax a baax waa ñi nga xam ne ñoo di ISEC, nga xam ni man pur produit ISEC la, fa laa jàngee. Tey jii si je suis devenue journaliste, c'est grâce à eux. Di jaajëfal bu baax a baax de passage la directrice madame Kombay Sakho, waaye aussi di jaajëfal bu baax a baax waa PA Assurance ci li nga xam ne moo di confiance bi. Jaajëfal aussi bu baax a baax ki nga xam ne mooy monsieur Ba ISML, moom tamit ci li nga xam ne moo di sponsor yi si la bokk, jaajëfal naa ko. Mais xëy na su ma paree si sponsor yi, damay daal di dem rek si ñi nga xam ne ñoo di partenaires yi, ku si mel ni Canal Banlieue bi nga xam ne jamono ji moom laay waxee. Ñoom tamit ñu nekk ay jeunes di liggéey liggéey bu am solo, ñu nekk si wàllum tas xibaar comme ñun tamit. Di leen ñaanal rek li ñu bëgg seen liggéey ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defar. Xëy na bu weesoo loolu, damay daal di jaajëfalaat bu baax a baax ñi nga xam ne moo di waa RDV, ñoom tamit si partenaires yi lañ bokk ci li nga xam ne moo di couverture bi, ma leen ciy jaajëfal. Waaye aussi di jaajëfal équipe bu Thiaroye Info TV, aw ma seen fay. Je vais pas dire li nga xam ne moo di groupe G Média, G8 Média, mais équipe bu Thiaroye Info, képp koo xamante ni mës nga dugg Thiaroye Info, gis nañ leen, ñëw nañ jàpp si li nga xam ne moo di programme bi. Du ma lim, ku lim day jub, mais mu nekk loo xamante ni kontaan naa si bu baax a baax, kontaan ci samay tante, samay tonton ñi nga xam ni def nañ confiance équipe bu Thiaroye Info, daat ñuy wuy si bu baax a baax. Mais ñi nga xam ne tey jii su fekkee da ngay jaajëfal, dinaa jaajëfal suñu DG ki nga xam ne mooy Abdou Salam Mbaye, jaajëfal aussi ki nga xam ne mooy Malal Diallo, moom il a toujours cru ci ñi nga xam ne ñoo di waa Thiaroye Info. Gis nañ le maire Cheikh Dieng, il n'est pas là, mais def na délégation am ñu ko représenté, di ko jaajëfal de passage, di jaajëfal daal képp koo xamante ni rek teew nga fi, mais aussi képp koo xamante ni jox nga confiance équipe bu Thiaroye Info.